Ci Barba.
Su ma waxee dëgg nag, Bamba, am naa ci lu ma naqari trop. Parce que vraiment Mame Boye Diao, c'est un inspecteur vraiment des impôts, classe exceptionnelle.
De classe exceptionnelle.
Waaw, nekk nag wax dëgg Yàlla koo xam ne ni ci réew mi liggéeyal na réew mi, Bamba. Ak lu mën a xew, bu ñu jëlee Mame Boye Diao politicien teg ko ne, jël Mame Boye Diao bi nga xam ne fonctionnaire la, inspecteur des impôts, inspecteur des impôts classe exceptionnelle ah. Vraiment nag def loo xam ne ni ci réew mi, su ñu demee ba di la dugg tudd ci yu salte salte laa ko mën a waxee sax, yu salte yi dëgg-dëgg du ma ci am lu ma neex man. Parce que man nag, Bamba, su ma sañoon réew mi ay héros dañ fiy nekk. Maanaam képp koo xam ne réew mi du wóolu na la ba jox la yenn ndombay tànk yi, di la liggéeyloo yenn liggéey yi, ëllëg ak si biir ñu di la dégg ci lu mel nii, dafay am lu muy def ci république. Te day tax tamit yu bari yu jàlloon nit ñi doon la ci dégg dañ koy gëm. Xam nga Bamba, tey jii la gendarmerie, police wala armée bi, armée nationale bi, du hasard boo bëggantee ak xale bu jigéen nekk ci armée, ñuy dem di defi enquête morale ci moom. Parce que ci armée nekkul ne da ngay bëgg nit ki rek dem takk ko de. Ki ngay bëgg dañuy dem defi enquête morale ci moom, xool ndaw si moom mooy kan. Parce que yow déjà formé nañ la, xam nga yow formé nañ la yow, ba xam ne militaire nga, tey yaa ngi ci biir armée bi. Mais duñ bëgg tamit, xam nga tey ku nekk xam ne diggante jëkkër ak jabar ni ñu jegeñante, te ku nekk xam ne tamit secret yi nekk ci biir armée. Loolu tax na armée ñoom dañuy protéger seeni soldat ba du jigéen bi nga gis rek bëgg ko, jigéen boobu lan lay permettre nga dem mën a sëy ak moom. Parce que da nga war a ànd ak koo xam ne nii ku dal la, ku teey, ku am mentalité bu fort, koo xam ne nii maanaam dina mën a nëbb ay secret. Parce que ku ne xam ne diggante jabar ak jëkkër ni ñu jegeñante. Loolu nag boo gisee ma dugal ko mooy tey jii boo demee ba mel nii tudd Mame Boye Diao, àgg fi nga àgg, da nga war a xool ñi ngay àndal. C'est-à-dire da nga war a xam maanaam du nekkul ne ngoone daf may neex wala am na daraja, mënal na ma dara rek tax ma xëcc ko ci sama wet. Mais il faut ma ji ma xool ngoone mii nii, est-ce que maa ngi moom mën nañoo ànd bu ëllëgee mënul yàq sama der, wala buñ ko déggee ci yëf duñu takkale. Parce que olof mooy wax ne wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon. Te jàpp naa ne ci wàllu politique ak diaspora bi ni mu demee ci Sénégal, boo demee bay jël nit nga di ko fa ba nga teg ko fa mu di la représenté, kooku war am na lu fort lu mu doon ci yow, am na lu fort lu mu doon ci yow. Te it nag wax dëgg Yàlla, man li xas ba am nii lu ma bett la mooy mbirum Kocc. Mënu ma woon xalaat ci àddina des na ci tudd ab autorité. Te Mame Boye Diao nag haute autorité la. Non, non, mosuma ko woon xalaat yow ngoone. Xamul tax ma xalaat loolu mooy dama jàppoon ne yëf yu ñaawe nii, lu mën a yàqe nii Sénégal, duñ ci tudd ab haut fonctionnaire koo xam ne état lay liggéeyloo di la fay. Ndax li tax mooy booy liggéeyal état, yaa ngi liggéeyal Sénégalais, te kon da ngaa war a nekk ci lu protéger Sénégalais yi, loo xam ne day suturaal Sénégalais yi. Mais tey Kocc kenn bëggut a bokk ak moom, même ñi bokk ak ñoom Babacar Dioum lañ bëgg a bokkal, mais bëggu na bëgg bokk ak Kocc. Maanaam Kocc moom ngoone kenn bëggut a bokk ak Kocc. Yaa ja waxoon rek bu dee Babacar mi mooy Kocc, ma xam ne dina lu kon ngeen gis lu xeere.
Dëgg la.
Maanaam loolu wax boobu bu ñu koy wax sax xam ne comprendre wut li bara xew. Parce que ñoom mënuñu d'accord Babacar Dioum mi nu xam ak Kocc mi kenn bëggut, nga xam ne kenn bëggut, dama jàpp ne mooy Kocc.
Dëgg la.
Kenn bëggut a bokk ak moom.
Kenn bëggul wallaay.
Kenn bëggut. Léegi nag tey yow Mame Boye Diao, sa carrière politique, sa carrière bi nga xam ne tey jii fii xam nañ la ci réew mi, nga am ay doom ñuy sëy, ñëpp xam la, ñuy tudd Kocc rek di la tudd. Vraiment Bamba, loolu jekkul, rafetul. Doon na caag doonu ca nag. Police nationale moom jàpp naa ne ñoom c'est le meilleur lan xam ba woo ko, te ñun xamuñu, yëguñu ko woon. Xam nga ba ñu njëkk di woo Mame Boye Diao, ñun yëguñu ko de. Ban ko bàyyee mu dem ci leen ko yëg. Léegi nag maa ngi jàpp ne la ñu am ci information peut-être doy na leen, waaye gëm naa ne suñ ko wooluwaatee rek mooy ribës, mooy takk na ca, takk na ca. Parce que nag police am nañ enquête yu doy. Li ku koy ñaanal Mame Boye Diao, ñaanal ñu bañ ko woowaat. Waaye suñ ko woowaatee rek mooy amaat na leneen lu bees. Te leneen lu bees loolu mën na kaa dugal. Mbiru Kocc la dafa doon loo xam ne Bamba dafa sérieux de.
Kilifa ñu lay woo ci yu ñàkk fayda yi.
Mbiru Kocc ñi ministre de la République yii nekk, xoolal ñiy yor fonction sax laa am tant que ministre. Kuñ ci tudd dañ laa war a wàcc. Mbirum Kocc mu ne su koo négocier, Bamba. Xam nga dañuy wax ne état américain du négocier ak terrorisme. Mais ñun suñ état bi warul négocier ak Kocc. Bamba, Kocc dafa dugg ci kilifa diine yi, dugg ci kilifa aada yi.
Wallaahi.
Dugg ci xale yi, dugg ci mag yi, tas daayira yi, tas natt yi.
Wallaahi.
Mais Kocc, billaahi wallaahi, koo dégg rek mu xaw a mbir oyofal mbirum Kocc, xamul ko Kocc yàq àddinaam.
Waay, franchement.
Moo tax ma ne la Kocc kenn bëggut a bokk ak moom, kenn bëggu koo xam. Waaye man de li ma ci naqari rek mooy Mame Boye Diao bi nga xam ne nii vraiment daal ak fi mu toll ci niveau intellectuel am, mu dem di jaxasoo ak ñoo xam ne nii. Loolu nag danaa ci dànkaafu ñi fi nekk jamono ji ak ñi ñëwagut. Mooy képp koo xam ne ni kilifa nga ngóone, am ambition ci dëkk bi, am loo bëgg doon, bëgg doon dara ci réew mi. Bamba, Ngom neex na ma rek bu mu tax nga ànd ak Ngom. Mais xoolal Ngom mi ngay àndal lan la jikko woo d'abord, parce que su ëllëgee suñ la tuddee dañ koy tudd de. Man Bamba, sama maire commune bi ma ànd ak moom ba Yàlla dogal mu gagné, xam nga lan la wax? Dañoo teg ñun ñëpp ñu toog, mu ne nag bis nekk tey yéen ñi li ci nit di def Na nga ko xool bu baax, ndax lu ci nit def mën na lay taqaleel. Te Bamba, loolu dafa am solo, mooy dee leen ma ci sóor ci li ngeen di def. Parce que nit ki bu la xasee ba xam ak moom rek, jeex na. Lu ñu waxati rek ñu ne waaye diw ja, waaye diw ja. Tey jii fi ne Mame Boye Diao, turam comme xas nañ ko bind ci internet, tudd ci Kocc, saa yoo tàppetee internet loolu day dikk.
Day ñëw de internet bi.
Lenn rek lañ ko mën a moom mooy mu bañ cee taqe, bañ cee laale, mais su ci laalee moom, c'est fini pour moom, sérieusement Bamba.
Ay kilifa de wax dëgg.
Scandale la quoi, scandale.
Non, Non, scandale
scandale du siècle la.
ngay àndal ak
non, scandale la boo xam ne nii.
Scandale la quoi, scandale du siècle la. Et puis mu nekk mbir moo xamante ne bii. Alors sëñ Bada, ñu ngi dellu si waat ci yow.
Waaw Bamba waay.
Gars yi de nee nañ Mame Boye danaa laal paasu màgg.
Ah, xëy na dañoo déggul fi may waxee rek.
Waaw, ko de.
Wax ba tey de.
Maa ngi gis ci commentaire yi.
Wala nga mën a gis léegi ci biir.
Non, Sénégalais du déglu wax moo tax. Mais nan déglu sama wax rek.
Dara saf ko waa ji kenn du ko weddi.
Nan déglu sama wax rek.
Kocc nga chambre une te Rebeuss. Donc voilà, mu nekk loo xamante ne bii nag wax nga ko keroog, Kocc mënagul am chambre bu baax. Et puis mën na dem ba nekk li nga xamante ne bii mooy chef de chambre, parce que d'habitude tuuma yu mel nii, Kocc li ñu gàll yëpp ci kawam, chef d'accusation yi tege ci kawam yëpp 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 yëpp, tey jëlee bu bëggee purger peine bi, en plus en attendant ñuy leeral enquête bi, donc chef garaatu chef de chambre mën na ko faa fekk mooy 4 ans yi.
Mais nag Bamba, Yàlla mooy tëje, Yàlla mooy tëje de. Kocc mën naa génn jékki-jékki romb la nii léegi dem yoonam de waa ji. Ngay wooyee waaw Babacar Diouf mi ngay wooyee Kocc mën na jékki-jékki romb la dem. Yàllaay tëje, yàllaay tëje.
Li tax nangu tudd Kocc ba léegi.
Kaso bee.
Ah.
Ah, nangu Kocc
Ba pare doo Kocc. ak téléphone ba kay lan moo tere mu joxe ko?
Kocc moom Bamba du gaaw a génn, maanaam Kocc.
Kocc moom du gaaw.
Moom du gaaw a génn. Damaa xamul nag sëñ Babacar Dioum.
Waaw.
Mais buñ xamee ne mooy Kocc moom ba nangu ko ba def ko ci dossier bi, Kocc moom mënta gaaw a génn prison.
Même Babacar Diouf mënut a gaaw a génn.
Mais
Moom Babacar Diouf moom lañ fekk ci moom 9000 fichiers yi.
Bamba.
Babacar Diouf moom lañ fekk ci moom.
Bamba.
Maanaam xale bu jigéen bi fay 9000 euros.
Bamba, Bamba.
Ci Babacar Diouf lañ ko fekk.
Waaw Bamba.
Ci Babacar Diouf lañ fekk itam ki fay 3 millions.
Ah, caq dagg na.
Ci même Babacar Diouf moomu.
Bamba.
Bu ñu ko jàppee ci lañ fekk clé d'activation wu ce n'est porno.
Caq dagg na.
Bamba, Bamba, xam nga tey jii.
Caq dagg na.
Non, xaaral, defal la. Xam nga tey jii ci charia dañ lay wax ne
La ma xam.
nit bu ñëwee di xeeñ sàngara.
Bada de, barki Nabil Moustapha, boo jàngoon droit yaa may yaay nekk sama avocat.
Waaw,
Yow koo defaan mu jël ko.
Non, Bada kay
Te soppee ko ma mën a waxam.
D'accord, yaa ko dàq.
Barki Nabil Moustapha, boo jàngoon droit, koo défendre mu jël pee di nga mel ne avocat du peuple, di nga doonee mara du peuple.
Bada nii la mel. Man Bada, je me rappelle daaw rek heure bi ñuy coow Aziz Dabala bi ñëpp ko commencé di dal di dal di dal, Bada daa jékki-jékki far feneen ne ci leneen, xam nga.
Kon Bada mooy Bada.
Waaw, kon yow Bada, je pense que da nga bëgg
Xëy na sa xalaat rek. Xam nga tey ci charia dañuy wax ne nit bu ñëwee di xeeñ sàngara, bul kitaabu ne ko da nga doon naan.